Alboury mooy fecc noonu Njaajaan Jinne. Alboury ngok, Alboury ngok, Alboury Ndiaye. Alboury wax naag tëggkatam.
Tuus nii xoolal fan si Fils de Max. Fils de Max mooy tuus noonu. Ñu seetaan tuusu Fils de Max. Ñu seetaan tuusu Fils de Max. Ñu seetaan tuusu Fils de Max. Eh, moo mën a tuus waay. Fils de Max moo mën a tuus waay. Moo mën a tuus waay. Moo mën a tuus waay. Ah, Fils de Max. Ah, waaw. Waaw waaw waaw. Fils de Max. Fils de Max. Moo saf xorom de. Moo saf xorom. Moo war a bëre Batista 2. Fils de Max a ngoog. Waaw waaw. Fils de Max a ngoog. Yëkkati na sengoor bi. Ah, mu ngi yor sengoor bu xonq ak bu weex. Mu yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Ak a bëri fan. Fils de Max daa bëri ay fan. Waa Batista 2 am nga problème. Batista 2 am nga problème. Fils de Max bi daa décidé de. Moo mën a fecc waay. Ak a bëri ay fan. Ak a bëri ay fan. Am na ku muy waxal de. Max Mbargane lay woo. Max Mbargane lay woo. Ki mooy Fils de Max, mooy bëre Batista 2. Batista 2 bu xam sa cosaan. Fils de Max. Fils de Max jóg na. Fils de Max jóg na.
Waaw, Fils de Max la wax. Fils de Max. Waaw, mbëkk mi. Waa Lansar, waa Lansar.
Le 7 août. Kii mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. El Hadj, El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waaj. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax maa ngi koy gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay bu paase ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay a ngoog. Maa ngi seen Jili Mbay ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé.
Damay ñëw Boy Seye 2 daal la may jox. Ah, léegi lamb ji xale yee ko moom ndeysaan. Ada Fass a ngoog, le grand champion ndeysaan Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah ndeysaan, waaw, ah waaw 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 ndeysaan. Ah ah, tuus baa ngoog, tuus baa ngoog, Jili Mbaye ngoog, Socé ngoog, Fass ba ngoog, Fass Benno ngoog. Ah, ñu déglu. Guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, waaw. Ah, Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass.
Mu ne nga teggil ko bitéeli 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 nga ne nga teggil ko.
Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. Yow Ada Fass du la Boy Seye numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Seye. Waaw, daf may jox Boy Seye de, daf may jox Boy Seye. Tap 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 tap. Daf may jox Boy Seye.
Professeur de Lansar.
Tidiane Ngom, le professeur de Lansar, le professeur, ziar naa la.
Puus ma puus ñu wax, maa ngi ñëw ñu wax.
Te Lac nuy mais Lac nuyu naa la. Lac nuyu naa la.
Barke sëñ Babacar, maa ngi ñëw ñu wax.
Xam naa loolu.
Xaar ma ñëw.
Mais kontaan si yow.
Ma bég ci yow, père.
Di la ñaanal nga bëri ji le titre de roi des arènes.
Amin, amin, amin waaye amin, waaw.
Il est temps. Tu as fait tes preuves.
Muy lu wér.
Kenn xàllu la yoon.
Dëgg la.
Kenn xàllu la yoon ba nga àgg fi nga àgg.
Ndeysaan.
Lépp sa jom, sa fulla ak sa fayda.
Dëgg la.
Tey nga ñëw andi sa doomu ndey, sa xarit muy Alioune Seye 2, muy war a bëre ak Modou Anta.
Aha.
Tey na nga ko ngembee?
Waaw, alhamdulilah.
Aha.
Ñuy sant Yàlla baax a baax. Di nuyu amateur yeeg ñëpp.
Aha, dëgg la.
Waaw, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Lac de Guiers 2 ak fan Alioune Seye 2 yeeg yëpp.
Dëgg la.
Waaw, Alioune Seye 2 moom waaj nañ combat bi baax a baax, ñoo bokk waajandoo maa ngi moom.
Dëgg la.
Xam la leneen li ci des moom mooy ñaan Yàlla.
Waaw.
Ñaan Yàlla tey, Yàlla mi mën mi sañ, Yàlla na Yàlla ànd ak moom tey ci barke Seydina Mohamed.
Aha.
Sama xarit la, sama lépp la. Yàlla lañ koy bàyyil, Yàlla na Yàlla ànd ak moom tey.
Aha, dëgg la.
Waaw.
Mais nga jóge si victoire bu mag yoog Siteu, coow li bari. Waa lan saa déposé recours, yow na nga jàppee recours boobu?
Waaw, mais loolu waaw, xëy na ñoom bu leen neexee mën nañ déposer seen recours, mais man xam naa ne man am naa ndam.
Waaw.
Waaw, am naa ndam, am naa ndam, waaw.
Xam nga ne am nga ndam. Aha.
Waaw.
Mais man li may jàngat ci combat bi, arbitre bi daa sifflé, nga xërtal ki nga xam ne mooy Siteu. Siteu nanguwul taxaw ngeen jàppante.
Lan moo waral Siteu nangul taxaw biir géew bi?
Xam nga man la ma waxoon ci face à face def naa ko.
Waaw.
Te su ma la waxee dinaa def lii.
Dëgg la.
Te loolu ma signante contrat ak jaamu Yàlla yi ak amateur yeeg ñëpp, waxoon naa dinaa def lii te def naa ko.
Waaw. Aha.
Kon donc comme nangul taxaw nag, loolu moom mënu ma si dara.
Waaw. Aha.
Peut-être moom loolu lañ ko digal.
Waaw.
Parce que ba muy wax ne are xaar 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 ma xaar mbay ma jaaga, kon foofu la dem taxawee.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, léegi man na def naa sama wargar.
Dëgg la.
Li ci des moom mooy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may ñu ndam.
Aha.
Waaw.
Mais sénégalais yi jàpp ne yow bëre woo, loolu nan nga ko mën a jàngatee?
Ñu ne bëréew ma.
Waaw.
Ah, mais loolu ñu xam rek ñu naan bëréew ma, man def naa lépp.
Dëgg la.
Te yow xam nga ne man bëre musuma bëree nii.
Déedéet.
Musuma bëree nii ci làmb.
Musoo bëre nii.
Waaw, tey bu ma demee ba def ko.
Mais lu tax nga jël risque boobu sax?
Waaw, parce que lenn rek mu ma ñoroon mooy ndam.
Mooy ndam.
Loolu laa doon jéem a chercher.
Waaw.
Te Yàlla def na amaguma ko woon, te am naa ko.
Dëgg la.
Ni ma ko Yàlla mayee.
Dëgg la. Fan nga jëm léegi? Pour des combat royal bi.
Moo ma teree nelaw.
Moo tax nga watu ndel.
Jeex tàkk. Pour dugal ko fi rek moo ci des.
Dëgg la.
Incha Allah.
Jërëjëf mon frère.
Ok, ñoo far.
Lac ngoog.
Merci beaucoup, père.
Un grand champion.
Di sant ñëpp. Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Sénégalais yi.
Seye 2 kese la ñu wax.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke kilifa diine yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Un grand champion ngoog Lac 2.
Merci beaucoup.
Merci Lac, merci Lac. Lac ngoog. Ñu koy wax Papis Cissé. Mu nekkoon joueur de football, ñu koy wax Papis Cissé.
Loo xamee ne footballeur la?
Ma xam loolu moo tax ma ne la Papis Cissé.
Waaw, jour laa woon moom. Football naa jàmbaar, jàmbaar laa doon football.
Ndeysaan. Jàmbaar, jàmbaar bu Géejawaay.
Ndeysaan, suñu papa Omar mu ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Waaw.
Omar bu ndaw moo ma yoroon, waa.
Omar men moo la yoroon.
Waaw, moo ma yoroon école football.
Ba lan nga doon jouer numéro 9?
École football jàmbaar neuf laa woon.
9. Da nga doon lakk caaxi.
Te man football rek laay def.
Football rek ngay def.
La bal dama ko mënoon ba xam ne mën naa ko.
Ah.
Man ci bal laa waroon réussir sax.
Ndeysaan.
Peut-être Yàlla moo ma indi fii rek ma bokk ci.
Ah, ndeysaan.
Mais sant Yàlla.
Le 25 décembre 2005, je pense, sa premier combat.
Waaw.
25 décembre nga war a fêter say 18 ans de carrière.
19 ans.
19 ans de carrière.
Waaw.
Loolu lu muy def si yow, 19 ans, deux défaites.
Waaw, mais alhamdulilah, sant Yàlla rek.
Ah, ndeysaan.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te am na sama yeneen morom yoo xam nekk nañ fi.
Waaw.
Mënoon nañ ko am.
Aha.
Te Yàlla def ma teg 19 ans de carrière.
Aha.
Xam nga la. Yàlla def ma am ci ñaari défaite.
Waaw.
Waaw. Benn contre Eumeu Sène, benn décision arbitrage contre Modou Lo.
Waaw.
Mais sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla. Mais la mooy sa secret Lac 2?
Boobu ba léegi déggaatuma muñal. Liggéey.
Liggéey.
Liggéey rek. Liggéey rek.
Liggéey rek.
Liggéey, fonk ko, teel a tëdd.
Teel a tëdd.
Lii boo koy pratiquer bëre, da nga koy bëgg.
Waaw. Da nga koy bëgg.
Heure boo ñëwee ci làmb ji, boo summee ko ñu ne acam.
Aha. Aha. Sa carrière, ban combat moo la si gën a marqué?
Ban combat bu ma ci gën a marqué?
Waaw.
Bu ma ci gën a neex tamit?
Waaw.
Babacar bu Faas.
Ndeysaan, Babacar Diallo.
Maa ngi koy nuyu en passage, sama gaynde ko.
Man tamit maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Non, lamb jamono.
Non, benn affaire la. Combat boobu combat choc la woon.
Wa nekk demaat.
Non, loolu da ngay ñëw kër ga ñu waxtaan ci yaatal ci.
Ndeysaan.
Taayu mbir mi.
Ndeysaan.
Ma wax la kuy Lac de Guiers 2.
Kuy Lac de, maa xam Lac de Guiers 2.
Jaajëf. Waaw.
Malick. Malick, mais Malick.
Xoolal bi wala ancien gloire bi.
Ancienne gloire bi, ndeysaan. Mais Malick, bul gaañ booy bi. Malick, bul waay, bul yàq waa ji, ndeysaan. Combat Malick Thiandoum ak Lac de Guiers.
Kii du ma
Mais
Père jaar na.
moroom, kii maa ko mën.
Malick, un mot sur Lac de Guiers.
Non, kii benn affaire la.
Waaw.
Maa ko mën.
Yaa ko mën.
Non, du ma moroomam.
Mais un mot sur Lac de Guiers 2.
Mais li ma ci jaaxal rek, sëñ Babacar mi ñu bokk te mënuñu koo séddoo, moom laa koy ruse.
Waaw. Doy na waar.
Mais Malick, xanaa ki sa xarit la.
Non, c'est un grand champion, sama waay la. Yàgg nañu lool nag, dëgg Yàlla. Boobu presque dara du dara. Depuis fii ma dëkk unité 2, mu nekk xale bu yaru, xale bu nga xam ne defe naa ay preuve am def na ko ci làmb.
Ndeysaan, dëgg la.
Maintenant nag, li nga xam ne moom lañ ko mën a seedeel mooy mbër mu naqaree daan.
Kenn xamul mu tëlu.
Kenn xamul lu mu tëlee. Mooy mbër mu sérieux la, ku fonk entraînement la.
Benn. Ñaar.
Coono yi nga xam ne moom lay teg yaramam, bari na jàmbaar yu nekk ci làmb ji ñemewuñ ko teg seen yaram.
Dëgg la.
Te loolu tey dafay feeñ ci ay combat. Physiquement il est au top.
Aha.
Tey tamit bés du ko caaxaane, du sumeeku nga ne accam.
Dëgg la. Aha.
Loolu je pense que mën nañ ko seedeel.
Aha.
Maintenant nit ñi ñooy wax rek, waaye wax dëgg Yàlla, ku xam Lac de Guiers, xam ay jaar-jaaram, xam ni du mbër muy taxaw, du mbër muy défensif.
Waaw.
Coow lee fi nekk rek.
Aha.
Keroog contre Siteu, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko xoolee li.
Li fa am sur le plan offensif, moom moo attaqué. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Moo avancé, waaw.
Moo avancé, moo dox ci kaw Siteu. Li nga xam ne nag mooy làmb dafa doy waar, parce que am na mbooloo nu muy toppee sa gannaaw, lu bari da nga koy ragal. Mais tey ku ko jël, jël nga champion.
Ah,
Ku ko fi bàyyi, bàyyi nga fi champion.
dëgg la.
Man li ma koy laaj leen rek la. Lac de Guiers, xeex ba nga xeexaloon lan Babacar Diallo, xeex ko Batika, xeex boobu damaa gis ne da nga mel ni ko wàññi.
Ndax na ma ko wàññi.
Waaw.
Ama ko ma adversaire boo xam day xeex ak man noonu moo tax ma wàññi. Mais bés ma amee adversaire bi nga xam ne ma ko wàññi wala wàññiwu ma.
Mais Lac de Guiers li nga bëreelul ci làmb bëreetul, kon kan ngay xaar?
Ñi may xaar xam nañ seen bopp.
Ah.
Ñu ngi ci làmb ji, jaruma leen di cité.
Non, da nga leen di citer nag, parce que waaye fii kenn waajul kenn,
Su ma leen cité rek dañ naan dama leen wàññi. Jikkoy mbër moo doy waar.
Ah.
kenn waajul kenn, bëre rek a fi am.
Jikkoy mbër moo doy jikkoy. Léegi nag xam nga la mooy cool yi.
Mais da nga am ay adversaire potentiel.
Nañ ma jox per Thiandoum. Moom dafay attaqué, day xeex.
Kenn
Mais beneen question mooy maanaam
Nañ ma ko jox. Waaw.
Man Tapha Tine laa koy jox.
poids bi nga yor ba nga dalee
Dégg ma
Tapha Tine laa lay jox nga takk ci rib.
Man Modou Lo Boy Niang laa koy jox. Man Modou Lo Boy Niang laa.
Moom Tapha Tine mooy combat bi.
Ah, loolu revanche la.
Waaw. D'accord.
Ndeysaan.
Mais li mu la plat bu neex la la jox.
E signé na ko.
ah aw ma lu may ragal.
Ma ne plat bu la jox neex.
Ñoom ñoo may sóor waaye sóoruma kenn ci làmb ji.
La ilaha illallah.
Barke Serigne Babacar. Ñoom ñoo may sóor waaye man du ma sóor kenn ci làmb.
Tapha Tine Lac de Guiers.
Ci kaw ba ci suuf. Ku am la dëgg say mbokk duñu nelaw.
Tapha Tine ana mu ana Tapha Tine. Ma ne maanaam lu tax ngay bëre Siteu yokku poids?
Tapha Tine laa ko jox mu yëkkati sama loxo.
Ndax mu bëreeg Siteu?
Yokku poids
Non, yokkuma poids.
D'accord na.
lan la?
Man sama poids wàññi gënoon na wàññeeku nii. Mais ci diggante dafa amoon mbir mu ci xew ci suuf loo xam ne du ñu wax. Parce que tamit làmb ji bu ñu doon xool ba ci biir mënoon naa jékki-jékki rek kese rythme bi. Làmb ji bañ a am, mais dafa am loo xewoon ci diggante bi. Ci diggante ma jël ci poids nag.
Ah.
Affaire bi métti ma nag, mais loolu du sama poids ma indiwoon ci làmb ji.
Kii daa tooyoon, daa dogoon,
Ndeysaan.
Bu métti sax, bu métti sax.
Mais dama gis
daa dog.
nga dëkk Géejawaay di bëre, benn mbëru Géejawaay ñëw, lu waral loolu?
Mais ñëpp ñëw nañu ah. Mbër bu géejawaay bu ndaw bu ñëwee rek ñëpp ñëw nañu. Sant Yàlla baax a baax ñoom ñëpp. Maa ngi leen masuñu coono parce que fa ñu toog ñu ngi téye seen kurus, ñu ngi ñaan di woote pour Yàlla may ma ndam, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mais Lac, ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Dégg ma?
Ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Ah, kooku sama frère la.
Ndeysaan.
Sama lépp la.
Mais Laxaat lay wax ci champion bi.
Li ci ñëpp wax,
Waaw.
dafa am cër ci làmb, am lu mu def ci làmb.
Waaw. Waaw.
Man defalu ma ko, keneen defulu ko.
Dëgg la.
Li am solo mooy nañ ko ñaanal wér, parce que c'est un champion.
Waaw.
Te ba léegi làmb ji kenn benn jël la fi am, muy contre Eumeu Sène ñuy lam-lamee.
Waaw. Dëgg la.
C'est un champion confirmé.
Dëgg la.
Man nag en particulier day sama waay.
Ndeysaan, jox na ko loxo.
Waaw.
Mais ñu ngi coow Lac de Guiers 2 Tapha Tine.
Làmb ji daal tëjuwul, wërsëgu jaam Yàlla, ku Yàlla boole nga bëre ki nga war a bëre, looloo leen.
Waaw. Tëjuwul. Ah. Bëre moom. Jërëjëf. Ana Ousseynou Diop borom jinne yi?
Waaw, mais kooku sama waay la, sama frère la.
Ndeysaan.
Jàppal kooku waay.
Mais kooku foo ko loxatee?
Fan laa ko loxo kooku dama koy nëbb sax ba léegi xaw ma ko sax kooku kenn xaw ma ko, dama koy nëbb sax man.
Mais kooku garaaw na de.
Garaaw a gën.
Kooku xam naa ko 10 ans ci ginnaaw.
Est-ce que war na la dara?
Gis naa lépp.
Jàpp ko
Ay Lac, foo jëlee kooku?
fii Sénégal gi. Mais bëgg naa la père.
Lay yow, mais kontaan naa.
Waaw, ñu ngi dernier virage.
Ah, ñoo ngi dox ak Mohamed Ali Ndiaye.
Télé ci nga war a am télé, nga war a am télé si métier bi.
Dégguma. Ah waaw.
Bu ñuy nekk xale, ñu naan yow lañ jàpp Casamance, rebelle yi demee noonu. Ñun loolu duñ ko fàtte, ay xale yu ndaw lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow métier bi da nga koo tarbi, jàppante woo ko, da nga koo jàpp dëgg si def fulla ak fayda.
Jërëjëf. Merci. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay sa xol.
Amin amin. Mais Mohamed Ali Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar Iba Kane.
Bi ngay génn keroog le dimanche 19 novembre stade, amoon nga contentement wala?
Macha Allah, macha Allah, très content et fier de mon poulain.
Waaw.
Parce que def na li mu waroon def ci làmb ji.
Waaw.
Xam nga sport dafay baax ñuy wax li fi nekk.
Waaw.
Sportivement,
Aha.
faral sama poulain ñàkk ko faral, dañuy wax li ñu gis fii ci géew bi.
Waaw. Aha.
Mais ku xam Lac de Guiers
Waaw.
daan bëri di benn bennal.
Waaw.
Puis pendant 20 minutes, comme ni mu ko waxee woon rek, sama adversaire tànk bu mu teg ma teg beneen bi ci des.
Waaw. Dëgg la.
Bu ñu ko tegoon ci yoon,
Waaw.
kon làmb ji sax waroon àgg foofu.
Ah. Kon lamb ji teguñu ko ci yoon.
Gis nañu fii tàkkusaan bu toll.
Waaw.
Saa yu ñu gëddee benn adversaire mu arrière arrière arbitre prip avertissement.
Waaw. Aha.
Siteu kenn avertir ko, c'est pas grave toujours.
Dëgg la. Waaw.
Jàmbaar la, bëri na, ñàkk na, il a pas démérité parce que xale bu baax la.
Aha. Aha. Dëgg la. Aha.
Loo ci mënti dëkk aussi jàmbaar dëggantaan la, parce que li tax ma ni jàmbaar dëggantaan la mooy bu weesoo lépp li fi am,
Aha. Waaw.
dékku bi mu dékku Lac de Guiers, parce que jël na ay coups yoo xam ni bu fekkoon tapette la wala du woon jàmbaar kon xaddi na bu yàgg, mais teewul mi ngi ak ngorom di gérer combat bi.
Waaw. Aha. Aha. Dëgg la.
Bi muy ñëw nag dafay indaale un game plan, ça veut dire que ni tey ki may bëreel xam naa ni moom ëpp doole, moom ay pexe, donc damay gérer, et il a géré.
Aha. Waaw. Waaw. Aha. Mais qu'est-ce qui a manqué à Lac de Guiers 2 pour plier le combat?
Xam nga pour plier le combat
Aha.
c'est aussi simple. Xam nga Lac de Guiers ñëpp xam nañ ni buy jàpp da bokk na ci mbër yi jàpp di bëre.
Aha. Waaw.
Laa ñu war a wax ak arbitre parce que arbitre yi ñoo yàq lamb ji.
Aha.
Ah, dafa am loo xam ne dafa am solo, sport de combat dafa am loo xam ne daf ci am solo.
Dëgg la.
Kuy def 140 kilos, 110 kilos, 115, deret mënul ñàkk foofu.
Waaw.
Bakkan dafa sensible, même buñ la dóoree nga dem ardo, boo ñëwee tamit day naaj.
Dëgg la.
Yow bu mbër mi jàppantee tak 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 ñu commencé may bàyyi leen ñu àggale bëri bi, mais tak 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 prip ate du yoon.
Aha. Waaw. Ñu àggale ba. Après. Yoon.
Ci loolu nag la Lac de Guiers peut-être que mën a liggéey te dañ ko koo xañ ba tey rek, c'est pas grave mu di ko wuti.
Aha. Dëgg la.
Arbitre yi dañu am rôle boo xam ne dañ ko war a jouer ci biir géew bi fii.
Aha.
Tey boo xoolee CNG, commission yi fa nekk yëpp ñi ngi def ay effort ci liggéey bi ñuy def di ci évoluer, di saluer waa commission de discipline, ñoom Jàmbe ak le président.
Waaw.
Wax dëgg yàlla keroog dama assister ci seen réunion, macha allah, dañu wane ni c'est des gens yoo xam ni ils sont compréhensifs, ils sont indulgents, mais ñoo ngi fi pour teg làmb ji ci yoon.
Aha. Dëgg la. Mais ñu bëri dañu ne Lac de Guiers problème mu finition la am, c'est pas un finisseur, bu amee penalty du ko dugal.
Non, xam nga ñàkk xam li mu waral dafa bëri.
Waaw, mooy lan?
C'est même pas une question de finition foofu, loolu du finition.
Lan la?
Xam nga tey boo xoolee Siteu, Lac de Guiers amul fu mu jàpp.
Waaw.
Saa yu jàppee fenn da ngay gis ay sengoor lay jàpp wala yooyu.
Waaw.
Te bëri am na yoo xam ne balaa nga koy def nga jàpp.
Nga jàpp.
Te Siteu il était pas sain parce que Siteu dafa niin.
Aha. Dafa nit.
Am na yoo xam ne nag yow bi nga en tant qu'athlète boo ko gisee da ngay fexe di def lu prudent, mooy lu wóor.
Waaw. Aha. Waaw.
Mais noonu la waroon demee. Di féliciter mon poulain, vraiment il a pas démérité parce que keroog wane na ni c'était un leader, wane na ni waxul pour rien.
Aha. Waaw.
Te attention, lii ce n'est que le commencement, lii ce n'est que le commencement.
Aha. Waaw. Aha.
Lac de Guiers bi ñuy gisaat ci biir géew ku koy jël booy boo nga xam ku baax li nga jël, parce que Lac de Guiers day duma bu wóor ku ko koo xamante ni ñeme woo ay dóor bul jël avance ma.
Waaw. Aha. Mais ragaloo CNG cassé verdict bi def combat bi nul?
Mais non, Iba Kane, yow yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Waaw. C'est une question.
Non, yow boo nekkee ci làmb bi dafa mel ni xamoo règlement.
Waxal.
Yow war nga xam règlement.
Xam naa règlement, dama laa laaj.
Maa ngi nuyu sama grand Max Mbargane,
Waaw. Grand Max.
grand bu xarañ la ci li muy def.
Waaw.
Nit ku baax la, nit ko man je l'aime bien, je l'apprécie beaucoup.
Dëgg la.
Des fois dafay baax nga utiliser say pexe yi nga am.
Waaw.
Fi mu génn nooy naa recours, mais sauf que foofu recours mu dafa am.
Ah ah. Waaw.
Xam nga lu tax?
Ah.
Règlement bi amul fenn fu ñu prévoir l'appréciation de l'arbitre.
Waaw. Ah.
Ñu naan dañuy def recours. Li am c'est l'appréciation de l'arbitre.
Dëgg la.
Kenn newul Lac de Guiers génnul de.
Waaw.
Bu génnee benn, Siteu génn na quatre.
Waaw.
Boo xoolee vidéo yi du dëgg.
Ah. Waaw.
Donc moo lay wan ni affaire ku ma ndey am, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, nañ ko xoolaat.
Waaw. Waaw. Aha.
Tak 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 daw.
Waaw.
Amul avertissement.
Dëgg la.
Arbitre yi ngir yàlla dañuy arbitrer ñoo xam ne dañoo préparer seen combat pendant des mois et des mois.
Aha. Aha. Aha.
Lépp lu nit mérité nañ ko ko jox.
Aha.
Impartial ci lépp.
Waaw.
Su fekkee nit bu arrière ñu jox avertissement, Siteu war na am juróomi avertissement.
Waaw. Voilà, dëgg la.
Mais lu ci mënti doon rek, c'est le sport, c'est nous dans nous, dafa war a rafet, du dëgg.
Aha. Aha. Kon da nga jàpp ne làmb ji dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ça commencé par Lac 2.
Mais yow bien sûr, yow gis nga ni keroog ñëpp bëggoon Lac de Guiers daanu, waaye yàlla suñu borom mooy kiy dogal.
Aha. Aha. Dëgg la.
Xam nga fii la ñuy fii nag dama lay naan le titre roi des arènes amatul sens, amul sens de.
Waaw. Amul sens.
Tey Lac de Guiers 2 dafa taxaw taxawaayu Yékini, ponkal bi jaaxaloon ñëpp, kenn mënu koo daan.
Aha. Dëgg la.
Tey bala ki tey Lac de Guiers 2 fi mu taxaw mooy gisoo mbër bu mën ci Lac de Guiers dara.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Kon tey jii xam nga défi bi lan la?
Aha.
Kan mooy lutteur bi nga xamante ni tey mën nañ nga ñu indi la solution ci Lac de Guiers?
Dëgg la.
Tey loolu la ñuy wax parce que tey pour man daan Lac de Guiers moo gën a kawe sax le titre de roi des arènes.
Ah. Ah.
Parce que le roi des arènes boo xoolee bi ko Yékini bàyyee ba léegi yàggul fenn.
Ah. Waaw. Waaw. Yàggul fenn.
Bëree daanu keneen jëlaat, bëree daan benn keneen jëlaat.
Waaw. Aha.
Yékini nag bi muy dem li mu leen waxoon rek: je suis un champion, je le resterai.
Waaw.
Le lutteur du cinquantenaire, li mu def ci làmb xale yi jege guñ ko de.
Waaw. Dëgg la.
15 ans d'invincibilité, xale yi mënuñoo def 2 ans wala 3 ans zéro.
Aha. Waaw.
Dañu xoolaat seen bopp te xam ne làmb ce n'est rien d'autre, d'abord entraînement ba pare, c'est le travail qui paye.
Dëgg la. Waaw.
Mystique am nee naa amul ci làmb de, am na ci mais lu ndaw la, lu ndaw a ndaw a ndaw la, liggéey bee gën a wóor.
Aha. Ndaw la. Dëgg la.
Tey Moustapha Gueye moo tax bëri ci Sénégal,
Ah. Waaw.
xel mi mi ngi fi ba léegi.
Waaw.
Boo ko indi woon fii dañ koy yenn ba ci kaw teg ci suuf.
Ah. Dëgg la.
Xam lu tax kattan ci new.
Aha. Mais ñetti adversaires yi pare ngeen: Gris Bordeaux, Tapha Tine, Modou Lo.
Nga ni
Gris Bordeaux, Tapha Tine, Modou Lo, pare ngeen ñetti ñooñu.
da ngay naan vainqueur u Gris Bordeaux Ama Baldé.
Vainqueur Gris Bordeaux da ngeen di bëre ak Ama Baldé.
Mais oui, Ama Baldé. Waaw, bien sûr.
Lac de Guiers day bëre ak Ama Baldé.
Laay lay la laa na avance bi ñëw rek, vainqueur bi foofu. Te tey Tapha Tine, c'est le sport.
Non, yow li ngay wax loolu waaw.
Gris Bordeaux, Tapha Tine,
Waaw. Waaw.
vainqueur u Gris Bordeaux Balla de Ama Baldé o vainqueur u Boy Niang Modou Lo woo, ñoo ngi xaar ñëpp.
Waaw. Waaw. Ah. Kon yéen daal ñii di wax Lac de Guiers Ama du bëre ak Ama Baldé bokku leen.
Tey ñoom ñoo ko teree neex. Lac de Guiers pare na pour bëre.
Aha.
Donc tey vainqueur bi foofu, c'est le sport, ce n'est rien d'autre, benn tàkkusaan la.
Waaw. Waaw. Aha.
Modou Lo Ama Baldé wan nañu nit lan mooy sport.
Aha. Waaw. Aha.
Nit ñee fi nekkoon di wax rek, mais bi ñu bëree ba pare gis nga leen fii.
Waaw. Waaw. Aha.
Mon frère, merci beaucoup, tu es mon grand frère.
Dëgg la. Aha.
C'est ça le sport.
Dëgg la.
Bu weesoo loolu amatul sport en fait.
Aha.
Donc sportivement nañ ko doxalee noonu.
Waaw.
Gars yi bëre mayante xaalis, c'est le sport qui gagne dans l'histoire.
Dëgg la.
C'est comme ça que ça se passe Iba Kane.
Mais kontaan naa.
Non, ñoo far. Et puis maa ngi nuyu nag sama doomu day Dembélé, maa ngi koy nuyu bu baax.
Aha. Dembélé moo ngi noppalu ndeysaan.
C'est la famille.
Dëgg la.
Et ay nit yu baax ngeen yéen, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Merci. Merci, jërëjëf.
Ça bouge pas, on est ensemble, ça bouge pas.
Merci mon frère. Merci, merci. Merci.
Alioune Seye ngi ñëw de.
Ah, Alioune Seye.
Dimanche passé ne woon naa la Alioune Seye moo gën a tar Lac de Guiers.
Waaw. Aha.
Te tey di ngeen ci xam dara.
Kon bu combat bi jeexee ma fekkaat la fi.
Fii la may fekk. Di nga demaat fekk.
Bu dee passé combat dafa jeex nga ne ma bu jeexee fekkaat ma fi. Mu jeex ma fekkaat la fa.
Bu jeexee di nga ma fekkaat fii parce que di nga yéemu ci yàlla.
Dëgg la. À tout à l'heure.
Xeex bëre par force.
Bëre.
Est-ce que du am dóor bu daanu?
Jërëjëf. Merci mon frère.